صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ما في الماء الخبز والسفر. صلاة الذي في كل
Nit ku nekk, Yàlla may na li ñu tuddee libre arbitre. Mooy Yàlla may na la xel ci nga tànn wan yoon nga war a jaar. Waaye nag boo xasee jaayante, tënk nga sa bopp. Bon, jaayante boobu yow la neex. Boo xasee jaayante, la ikraha fi diini, mooy koo xam ne jaayanteegul, maanaam il y a pas de contrainte en religion. Loolu mooy ñi nga xam ne jaayanteeguñu. Waaye ku xas jaayante nag, tënku nga. Tënku gi mooy la Sëñ Tuubaa wax: taalibe bi dafa war a mel ci sëriñam ni néew ci loxoy ka koy sang. Ndax mosuñu gis benn néew bu ñuy sang muy bañ. Bon, da nga war a salabul ixtiyaar, waratoo am choix. Loolu nag yow yaa ko jaayante, Yàlla joxoon na la choix, waaye yow yaa jaayante choix bi. Te loolu itam dañ koy roy ci suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba. Dafa ne: bixtu muraadi bi muraadillahi, jaay naa sama nammeel jëndee ko nammeel Yàlla, man amatuma nammeel, ak lépp luy bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo xoolee itam nit ki nga xam ne dafa ñëw ci ab médecin, bu ñëwee médecin bi bu ne ko simmeekul day simmeeku, bu ne ko yéegal ci taabal bi day yéeg, bu ne ko ŋaangal mu ŋaang, bu ne ko gëmmal mu gëmmal, lu mu ko wax mu def. Loolu lu tax? Parce que confiance bi moo lalu ba pare, dafa am confiance ci moom, xam ne lu baax rek la ko bëggal, moo tax mu bàyyee ko boppam. Bon, murit bi itam bokk na ci màndarga yi ñu koy xamee. Bon, moom waratul am volonté bu fekkee volonté sëñ bi jóg na ba pare. Donc jamono nag xaj na am na nu mu tëddee, waaye daal si liñ mën a wax mooy murit moom niñ ko xamee moom dégg ndigal rek maanaam la baaxoo. Événement bii nag dafa nekk événement bu maanaam boo xam ne bu symbolique la, ndax boo xoolee li nga xam ne moom la ñu célébrer mooy bis bi nga xam ne si la ay nattu wàcc woon ci moom. Ndax ñun bu ñu xoolee wala ñu méditer tuuti rek ci coono yi mu daj ak épreuve yi nga xam ne jànkonte ne ak moom, daanaka lii jamono toll dafa war a nekk loo xam ne lu neex a supporter ci ñun lay nekk. Te ñun kat ay murid lañu. Murid nag niñ ko gën a xamee mooy koo xam ne du wéyee xelam, koo xam ne du wéyee bànneexam, waaye lépp lu muy def rek wala mu koy wax daf koy teg ci ndigal. Ki nga xam ne nag moo yor baatu ndigal tey moo di Sëñ Muntaxa. Te lam doon wax mooy: yéen daal déglu leen ma te xool ma. Damay faral di wax ne xawma ko amul kilifa, waaye ñun am nañ kilifa. Maanaam kilifa la goo xam ne gu mat kilifa la, te it ku xam jamono la, ku xam itam responsabilité am la. Bon, bu wootee rek mooy dafa war a woote. Bon, ñun itam dañ ko war a wuy ji. Wuy ji gi nag mooy màggal, bon ak sant Yàlla. Ndax boo xoolee la xewoon ca bureau ba ca Ndar, bañ fa wooyee Sëriñ Tuba, Sëriñ Tuba siggil na fa lislaam ci yëkkati kàddu Yàlla, muy kàddu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ndax dund Sëñ Tuba yëpp kat damay jàpp ne tafsiru laa ilaha illallah Muhammad rasulullah rek dafay traduire, expression la ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bon, tey jii itam màggal gi itam, malgré difficulté yi fi am ak ni mu mel itam, donc ñun suñu ngëm ak suñ bëgg Sëñ Tuba ak xam ne lii itam ndigalu Sëñ Tuba la loo xam ne kenn xamul noo koy def, moo tax itam ala kulli xaal ndigal loolu foofu ñu jëfe ko. Dafa am kenn koo xam ne ci nitu Yàlla yi dafa waxoon ab taalibeem ne ko jafalal ab sébb. Bi taalibe bi jafalee sébb bi ba noppi, Mu ñëw di wax sëriñ bi ne ko sébb ba dee pare na. Xam naa sëriñ bi fekk mu am ay gan di waxtaan. Bu toogaatee ba si yàgg ñëw ne ko sëñ bi de se mujj gi sëñ bi di ko moke ne ko waa boo demee nga dugg ca. Daal di toog continuer waxtaanam. Waaye muy waxtaan ba si yàgg mu ne daw leen seetal ma sama maj zob ba, bu ngeen demee ba nga ca biir safara sa. Effectivement bi ñuy demee fekk taal yi ba ca biir safara sa toog di xaar sëriñ bi, waaye safara sax lakk ko. Loolu li ko ko may mooy sidqu googu, mooy dëggal googu nga xam ne ab murit dëggal gu mel noonu la war a am. Xañ na bu sëriñ bi waxagul mën nañu am xalaat, mën nañoo nattale, waaye nag bu sëriñ bi xasee wax ñun amatuñu droit sax yéexantu ci jëfee ay ndigalam. Donc man sama xalaat du ci bari. Xalaat bi daal mooy ñun ay murit lañu. Ki nga xam ne moo war a joxe ndigal te nekk un responsable, xam yan bi nekk ci kawam, te wax na ne sàmm ak wattu moo ko fi bàyyi. Bon incha allah itam xam nañ ne nañ koy defee itam danañu respecté lépp lu ñu war a respecté, ni nga xamante ni waa kër docteur yi noonu lañ ko waxee, boole kook suñu màggal incha allah. Te di ñaan lépp yàlla na nekk njëriñ, te yàlla benn benn bu ci lor am, te yàlla nañ ca dajee ak ngërëmal Cheikhul Khadim. Leneen liñ ciy dolli daal mooy dama gis ne mesures yi nga xamante ni nguur gi ñu ngi koy faral di wax, dama gis ne ñu bari duñ ko topp. Mu mel ni loolu ngëm yàlla la, wala buñ gisee sax koo xam ne mu ngi koy topp dañuy defee ne ngëm yàlla am wala ak taalibeem maanaam dafa des. Ma ne leen ñun bu duloon dara sax ñu gis sëñ Muntaxa di ko def, war naa tax ñun ñëpp ñu def ko. Démb moom laay waxtaan ak ay mbokki taalibe, ma ne leen am na fi jamono benn mbër moo xam ne defe naa dañ ko dóor ba fii toj, mu taf jéem. Biñ xëyee mbedd mi yëpp ko romb mu ngi taf jéem. Ñun ji tey jii ñu gis sëñ Muntaxa def loolu, bu feebar amul woon sax murid yëpp dañu war a xëy def ni sëñ Muntaxa def, ndax rapport bi ñu boole ñun ak sëñ Muntaxa boolewul mbër moomu ak ñi nga xamante ni maanaam ñoo ko topp. Te damay faral di wax nit ñi, ma ne leen ku bañ ne doo takk masque parce que da nga gëm yàlla, boo xëyee di génn di nga sol dàll. Dàll yi pour lan la? Doo dëgg salte, luy gaañ du la gaañ, du dëgg. Booy génn bu tàngee léeg-léeg nga sol mbaxana. Mbaxana mi pour lan la? Pour protéger wu ci naaj bi. Bu seddee nga sol yëre yu diis, loolu pour lan la? Pour sedd bi bañ laa lor. Bon kay war ngaa mën a takk masque pour lii nga xam ne wax nañ ne day lore, moom itam mu bañ la lor. Waaye bu dul woon loolu yëpp itam, buñ gisee suñ kilifa di def noonu, bon ala kulli xaal ñun ñëpp waroon nañ ko def, tey xam ne def gi ñu koy def mën nañ cee dajee ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Bon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu allasi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maaxil maal xabsa wa safar. Salaatu.